Ngeen jëf.
Ay ca kon nañu door ak La Turbine, Pape, ñu door ak La Turbine. Mi ngi nii xëy ak ñun ci li ñu fi doon coow di ko mbamb, mu di jafe-jafe yi nga xamante ne ji am na ci mbirum courant bi ak ñu amel Senelec ay facture. Xam nga dañ ci doon tudd commune bu Touba Mosquée. Yéen kaay bi dañu nag jamono ji haute tension ci diggante Senelec ak Touba. Lan moo ca xew dëgg-dëgg? La Turbine xëy na ko leeral. Pape, ñu dem très rapidement, jóge ci Turbine dem ci Grand Place. Moom it xëtam mu njëkk ñëw ak ñun ci waa Léona Niassène yi nga xamante ne ji xalifa bi nee na mi ngi campagnal Macky Sall. Anta Sarr Diacko, ministre bi ki amee kon wàllu solidarité nationale, moom la ko wax ba mu fa demee, xamal ko ne ko Macky Sall nit la ku fonk kàddoom. Na ko leer ne kon juróom yi nga xamante ne ji bëggoon naa ko ci moom, Macky defal na ma ko. Li tax sëriñ bi moom xalifa bi ne daal dafay campagnal Macky. Direct Info dikk ak ñun ci waa Medina Baye ak li ñu bëgg ci Macky Sall, moo di gàmmuk ren gi dañoo bëgg président Macky Sall dem gàmmoo ji ci ñoom. Loolee yéen kaay bi nañu moom la ñu bëgg. L'Observateur xëy dikk ak ci ñun mbirum L'Observateur kon ñëw ak ñun ci lu aju ci jafe-jafe yi am ci doxalinu UEMOA, Hadjibou Soumaré ak Mao Sémou Faye. Yéen kaay bi nañu jamono ji dañoo bloqué, ñi ngi xaar nag Macky Sall ca Bénin 21 décembre. Bu fa demee war a kon lijjanti jafe-jafe yooyu nga xamante ne ji gars yi ñoo ngi koy dund. Observateur moom moo ñu wax loolu. Laas dikk ak ñun ci feneen fu amoon jafe-jafe ba léegi sax jafe-jafe yi ma nga ca, mu di école polytechnique bu Thiès. Dañoo tëj école ba. Li tax mooy élèves ingénieurs yi foofee dañoo dem ci grève boo xamante ne ji déposé wuñu préavis. Yéen kaay bi nañu li moo tax ko conseil pédagogique bu école ba santaane kon ñu tëj école ba. Jamono ji dañu koo tëj. Ñi ñu tey woon ci réew mi mu di Samuel Sarr, Madické Niang ak Ousmane Ngom ne bu ñu génn réew mi. Libération nee nañu léegi libéré nañ leen. Ci gàttal, dogal boobee ñu tegoon ci seen kaw teggi nañu ko. Ñoom bu leen neexee kon mën nañoo tukki. Journal bi moo wax loolee. Ñu dem ci Direct Info mi dikk ak ñun ci l'homme des affaires bii di Cheikh Amar mi ne woon démb ca foire. Yéen kaay bi nañu ay jumtuwaayu mbay moom la fa doon wane, moom Cheikh Amar, ci teewaayu Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal, ci teewaayu Pape Ablaye Seck, ministre agriculture, Aminata Mbengue Ndiaye, ministre élevage, ak Youssou Ndour mi nga xamante ne ji ministre conseil auprès du président de la République la. Yéen kaay bi nañu ca ndaje moomee Cheikh Amar wax na fa daal ne lu aju ci stand ba lakkoon foofee ca foire, moom dina ko defaraat. Cheikh moo wax loolee. Pape Abdoulaye Seck ne bu fekkoonte ne am na ñaari Cheikh Amar ci réew mi, lu aju ci wàllu autosuffisance en riz bi ñuy wax kon sotti na bu yàgg. Enquête dikk ak ñun ci liñ fi doon wax bu yàggul, mu di Arabie Saoudite ak réew yi mu jël ngir ñu ànd xeex terrorisme te boole ci Sénégal. Yéenekaay bi nañu am na foo xamante ne ji kon ànduñu fa. Ñu ànd dem ci sunu lamb mi ñëw ak ñun ci lu aju ci tournoi VIP yi nga xamante ne ji mi ngi koy wàcc. Bokk na ci Bombardier, bokk na ci Gris Bordeaux, Balla Gaye ak ki nga xam ne moo di Yékini. Li yéenekaay bi di laaj moo di tournoi booy ci ñeenti mbër yi kan la ci amal njariñ. En tout cas, journal bi ne ñu risque la ci Bombardier, ki ci gën di gagné nag moo di Yaxya Diop Yékini. Témoin ñëw ak ñun ci promoteur yi nga xamante ne ji journal bi nee nañu jamono ji ci jafe-jafe ki tolof tolof la ñu nekk, ndax lu aju ci crise bi fi jaar tax na ñu nekk ci problème. Ñu ne déetawaay, sponsor yi am doole yi nekkoon ci làmb gi dañu rocceeku. Donte sax ñoom promoteurs yi, Témoin nee nañu ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir daal fay daay gi, terewul promoteurs yi ña nga ardo, Pap.
Ñu ngi lay.